Ba tey ci wàllu découverte, ñu ngi ci Ngayène Sabakh, ci village bi ñuy tuddee Sine Ngayène. Fi ngeen gis nag moom mooy site mégalithique bu Sine Ngayène. Ñu classé ko ci patrimoine mondial, muy site boo xamante ni ay junniy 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 at nii la ñu ko fekk mu mel. Xamuñu lan moo ko fiy def, xamuñu lan moo ko fi indi. Li nga xamante ni daal moom mën nañu ko jàpp mooy ci yenn ci ay njàngatu Cheikh Anta Diop daal waxoon nañ ne fii ay nit ñoo fi nekkoon, ay buur ñoo fi nekkoon yoo xamante ne c'est bien avant Jésus-Christ. Ndax ba tey ci suñu ay njàngat dégg ngeen ne ci bërëb benee ñu jógee, bi nga xamante ne la fi américains yi jógee, daal nañu fi gas lu tollook 60 ci ay bopp nit yoo xamante ne fekk nañ leen fee ci bërëb bee ñu jógee. Ba tey tamit fii nga xamante ne nii moo nekk ci pegg bi tamit, dégg ngeen ñu ne ci boobu ay recherche yi tamit daal di nañ fi fekk nit koo xamante ni bi ñu koy gas ñu ngi ko fekk ak ay ngànnaayam, waaye tamit mu tolloog ci 2 mètre. Li ñu mën a wax daal mooy ci exactement xamuñu yile roche lan moo ko fi indi, xamuñu lan moo ko fi def, waaye jàpp nañ ne site la boo xamante ne site bu bëri taarix la, site bu bëri histoire la. Moo tax ñu daal di koy def muy nekk patrimoine mondial boo xamante ni àdduna wërngal këpp dañu koy gis. Miir bii ngeen di gis nag ñu ngi ko fi def ci jamonoy Abdoulaye Wade, ginnaaw bi nga xamante ne nii jot na pour ñu classé ci site bi ci patrimoine mondial. Moom maître Abdoulaye Wade daal dina woon rek daal di jël dogal ñu daal di koy miire ba nga xamante ne dina gën a mën a am sécurité. Pape Maysa, bu fekkee topp nga ma, dinañu dem ci cage bi ci kanam nga xamante ne yenn ci ay patrimoine yoo xamante ne nii tubaab yi daal dinañ ko fay def, nga xamante ne moom mooy archive bi, dinañu ko fa fekk. Xanaa rek yéen ñi seetaan ci Saloum Actu TV, ngeen topp ñu daal di dem découvrir leen lan moo nekk foofu.
Muy site patrimoine. Date bi mu ngi nekk 3001 avant Jésus Christ. Depuis 1956, première recherche bi 1956 la woon. Moni ab français moom moo fi ñëwoon. Ñëw si jamono boobu, borom dëkk moo ko dalaloon, mu boole ko suma papa, mu recevoir ko néegam, mu def fi date 45 jours di fouiller. Bi 45 jours yi jeexee si la delluwaat France. Bi ñu demee ba 1975 76, Tilmas ak Descamps ñoom ñoo deuxième fouille bi. Ñoom bi ñu fi ñëwee, ñoom itam date 45 jours lañ fi def, après delluwaat. Troisième bi ñoom ñoo fi réussir lii nii, muy Augustin, Camerounais la, mu àndoon ak directeur patrimoine bi muy Moussa Amadou Bokoum, moom moo nekk IFAN. 2003 Tilmas si la génn àdduna. Après ñu rob ko Ndar, ñëw exploité site bi. Mu nekk fi ma Augustin, ñuy liggéey samedi, kon lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi. Samedi ñu génn recherche site yi, dimanche mu dem Kaolack def repos. Après ci guddi gi lay ñëw. Après ba seetloo nit ñi commencé waat. Noonu lañ doon def ba date 45 jours yi jeex. Après mu dellu Amérique. Moom boobu waa Amérique ñoo ko jël contrat, mu nekk ci benn école bu ñuy wax Michigan. Chaque année mu jël quelques élèves ànd ak ñoom ñëw fii def fi date 45 jours ñuy fouiller ci site bi nag. 2003 bi ñu ko exploité di ci fouiller, fii mooy double cercle bi, 52 cercle moo nekk ci site bi. Boo ko xoolee par une paire mu ngi nekk 1102. Fii nag mooy tombe de roi bi, 52 yëpp bii moo ci nekk double cercle. La première reine la, la deuxième roi. Après biñ ko gasee ba jot ko nag, si lañ ko baase. Après ñu demaat ñibbi Amérique, ba ci déwén ba lañ ñëwaat 2004, ñu continuer fii. Bi ñu demee ba ci fin de kii bi, campagne bi, la benn tubaab jógee France ñëw fii ne dañu arrêté fouille bi, sinon valeur bi day jeex. Mais boo xool à peu près trois cercles lañ fi fouiller ak deux tumulus. Deux tumulus, benn bi ci la bracelet yi génnee, beneen bi moo doon maanaam grenier bi, tombe grenier bi moo nekk tumulus bee. Waaw, depuis boobu ba léegi nag dem nañ ci yeneen sites yi, fu mel ni de troisième site bi def nañ fouillé foofu.
Demaat ci quatrième bi def fa fouille. Après loolu nag, liñ fi génne yëpp, génne nañ fi quelques bracelets, obsets, coupe-coupe, couteau, poterie, grand poterie, petit poterie. Am na yu nekk fi, am na yu nekk IFAN. Koor yi ñoom ñu ngi IFAN. Ñoom nag dañoo waxoon ne danañ ko aménager. Maanaam Dakar def nañ fa benn réunion, su ma juumul 2004 xaw ma 5, Douta Seck lañ ko doon defee. Boobu ñu ngi waxtaanee pour ni ñuy def ba site yi développé. Loolu lañ doon waxtaanee. Man nag dama leen noon prioritaire mooy route, parce que balaa ngaa mën a naam nekk fa, boo bëggee dem ci dëkk bi te amuloo route doo dem, wala fatiguement ngay demee. Deuxième fois mooy courant, ndox, logement, toilette, boutique, restaurant. Yooyu buñ ko defee moom site bi mën na normal. Boobaa jaay bi dana yomb te dana am client 100 %. Loolu yëpp tënkoon nañ ko ba bind ko ci kayit, ñu ne mu nga ministère bi bu ko war a gérer. Mais depuis boobu ba léegi yëf yi daal dafa taggatémbe. Waaw, def nañ fi gannaaw si gi réunion fële Serigne Mboup, chambre de commerce, mais lu mel noonu lañ fa waxtaanee. Fii nag deux ethnies ñoo fi nekkoon, séeréer, pël. Ñoom ñoo doon taillé pierre yi. Diggante moog site bi 1 kilomètre 100 la différence. Foofu lañ ko doon taillé, di ko transporter, di ko indi fii. Mais fii nag cimetière la, chaque cercle tombeau la. Boo ko gasee da nga fekk nit bàmmeel. Am na tumulus itam, 52 tumulus, comme ni cinq ne fee nekkee 52 cercle, noonu la amee 52 tumulus. Waaw, yooyu yëpp dañ ko fi réalisé. Am na li bu passé loolu, nombre de sites yi 24 sites mégalithes la, mais Wasu da ci bokk, Kër Bàcc ak Wanaar. Yeneen yi ci zone bi fii la nekk. Waaw, ñoom nag seen plan yëpp technique la, xam-xam, kattan. Parce que boo xoolee lii di nga xam ne lii kattan bokk na ci li ko doon jëfandikoo, xam-xam itam ci la bokk ak technique. Ndax lii comme du matériel la ko fi indi, ndax te plan nga fi indee, technique la. Waaw, noonu lañ ko doon transporter, technique si lañ ko doon transporter pour mu ñëw fi.
Xamu leen ba tey ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon, seeni cosaan wala ñu jógee ci ñoom?
Ñooñu nation boobu amatul. Première nation la avant Yeesu Christ la.
300.
3001, waaw, avant Yeesu. Loolu amul benn nation matière bu ci bokk fu nekk nii. Waaw, parce que boobu benn prophète wàccagul, du musulman, du chrétien. Waaw, ñoom la lii la soleil, loolu lañ doon jaamu, parce que loolu lañ gëmoon. Seen yëngu-yëngu napp ak sàmm la woon, waaw.
Ñoom bi ñu gasee fii ba génnee fi nit ñi, est-ce que amuñ benn forme boo xamante ne ñoom jëloon nañ ko bu tax ñu mën leen mën a qualifier ni si les premiers hommes ci lañ bokk?
Waaw. Ñoom lii Cheikh Anta Diop doon jëfandikoo, carbone 14, loolu lañ doon utiliser. Moom moo lay wax corps bi bu mu dee léegi ñaataat la, ñaataat la dund, ñaataat la nekk corps. Même garab bi sax dina la wax ñaata at la dund. Bu fekkee dafa dee, mu ne la bu mu dee ak léegi ñaata at la. Këriñ sax buñ ko jotaan danañu wax matière garab bi ba lan la ak yan at la dund. Yooyu yëpp daf ñu koy génneel, waaw.
Ñu dégg ci ay wax yi tamit ne biñ gasee nga xamante ne mooy tomb bu njëkk bi ci suñu kanam, génnee nañ ci lu toll 60 ci ay.
Non, 56 personnes la, 1975 76, waaw, 56 la.
Yoo xamante ne jëlee ngeen leen ci bërëb.
Waaw, benn bàmmeel. Mais loolu li ko waral, parce que jamono boobu du par président, par roi la. Waaw, roi bi dëkk gox bi, bii roi dëkk gox bi, ñu jàkkaarloo de xeex. Xam nga boobu soo jàppee nit, su ngeen xeexee, soo ko mënee da nga koy jàpp, ñu naan def ko jaam, jël alalam, ay dagam yëpp ngay jël xaakimo. Même Ngayeen gi biñ ko sancee, Am na benn buur bu ñu doon Birane Cissé, ñëwoon na fi, song si woon na waa Ngayeen, mais amu ci ndam, parce que Ngayeen li nga koy gis nii mu ngi woon a place boo xam ne xube ji lañ ko wax. Boo fi duggee, kuy ñëw yaa ngi koy gis, waaye moom du la mën a gis, te bu la fetalee du tàkk. Xam nga kooku soo xeexee ak moom doo am ndam. Voilà, loolu la. Ba tey am na fi place boo xam ne même douanier bu ñu dàqee fraudeur, bu fa duggee duñ ko fa fekk, parce que boo ko fekkee follee ko, amut sa problème, waaw.
Waaw, maire bi nga xam ne mooy maire diwaan bi, lan la, ban taxawaay la fa?
Maire douane bi moom mu ngi ciy yëngatu. Bi mu yéegee ba léegi, point bu mu yaakaar ne bu ko defee mu réussir, mu ngi ci kawam. Jaam nag ak pexe, mais Yàlla mooy dogal, mais bëgg-bëggam moom xam naa ne dépassé na fii, waaw. Mais nag da nga jaam bi moom sawlu rek moo ko war. Boo sawalloo nag day xam ne yaa ngi sawallu, mais Yàlla buur mooy maye. Yàlla nag fa laa may lii, xañ la lii. Mais xam naa ne moom bëgg-bëggam fekkoon ne ba mu ko songee, ni mu ko décision ba mu jëloon, su nekkoon si sens la ko amoon. Konoon bu ngeen ñëwee, bu ngeen balaa ngeen a wàcc national bi ñëw fii, da ngeen jot image si Sine Ngayène.
Leen ko junjee woon sànq bi ñuy dugg ci fi nga xamante ne mooy site mégalithique bu Sine Ngayène. Fii ngeen di gis nag, junj naa leen ko tamit, dañu ko classé patrimoine mondial. Mu nekk ab site boo xamante ne daal dinay dund lu tollook 3000 ans balaa Jésus Christ di ñëw. Ñuy wax ne rek comme ne mën nañ leen a jàpp ne ñi bokk ci ñi nga xamante ne les premiers hommes la. Waaye gis ngeen ni tamit li nga xamante ne noonu la gardien bi présenté que ni fii cercle boo fi gis rek am na loo xamante ne moom la und. Bokk nañu fii ñu toog ni nga xamante ne moom mooy cercle buur bi ak reine bi nga xamante ne ñoom ñaar ñëpp seen tomb yi fii la nekk. Waaye tamit ki nga xamante ne mooy guerrier bi nga xamante ne tamit dem nañu fa léegi. Gis ngeen ni tamit ne foofu lañ leen fekk. Mu doon ay nit ñoo xamante ne dañuy mën nañoo wax na rek ay premiers hommes lañ. Loolee rek daal di tax ñu daal di leen boole ci li ñuy tuddee patrimoine mondial. Yaakaar naa yi tamit gis ngeen présentation yi nga xamante ne defar nañ leen ko ak gardien bi. Xanaa rek di leen jox dig daje ci beneen découverte ak beneen lieu. Pape Meissa Diop moo nekkoon ci caméra bi, di jaajëfal équipe bu Saloum Actu yëpp. Jaa ngeen jëf.